Voilà, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Gars yi, maa ngi leen di ziyaare, bëgg a am ak yéen waxtaan, incha Allah.
Naby Vision.
Te ñaan Yàlla rek waxtaan bi nga xam ne moom la ci waxtaanee tey, ñun ñëpp ñu man cee jariñu. Voilà, ku dugg rek mën ngaa partager vidéo bi massivement, mu yaatu comme ça. Voilà, di ngeen gis nag may def nii par hasard bu amee dafa am yamb. Macky Sall dafa soppaleku yamb. Sànq bi ma fi toogee ba léegi ma ngay naaw di amerte sama nopp yi di ma bëgg a mat. Donc dama bëgg a am ak yéen waxtaan bu am solo, ngeen dimbali ma ci nag. Li may wax ni sama xalaat la, c'est mon opinion, ça n'intéresse maanaam ku ko bëgg a dégg, alhamdulilah, ko bëgg a dégg tamit, macha Allah. Waaye ñu ngi ñaan le président du parti PASTEF, monsieur Ousmane Sonko. Laataa may yegg ci Ousmane Sonko, déjà dafa am loo xam ne bëggoon naa ko junju. Bu ñu paree ci loolu rek ñu continuer.
Naby Vision.
May woo soldats yi, les jeunes, les jeunes, les partisans, les sympathisants, les jeunes, ngeen jóg defaraat seeni taxawaay, parce que ay bandits lañ ko seqal et ils ont commencé les mauvaises informations, ils ont commencé les attaques personnelles, ils ont commencé. Te ñoom dañuy làmb bu nooyee ñu continuer. Donc jóg leen am seen taxawaay bi ngeen daan taxaw. Ñun nañu continuer ci li ligne bi ñu newoon. Kenn ku nekk ci li nga mënee defal loolu, li ci des nga bàyyi ko ci loxo Yàlla. Voilà, banditisme bi ñoom tàmbali nañ ko et ils vont continuer à le faire. Donc ñun tamit nañu jël suñu ay responsabilités, continuons les attaques et continuons à nous défendre. Voilà, Mamadou Sy Tounkara, gis ngeen moom moo ci gën a tuuti. Ah, Mamadou Sy Tounkara, et lu bari lañu xam ci moom nag, duñ ci yegg. Mamadou Sy Tounkara, on vous connaît et on en connaît beaucoup. Li ñu xam dafa bari ba ëpp ba jaggi dayoo. Ces petits mécréants là, toujours da ngay gis ñuy tàllal ay micro ay nit ñoo xam ne ñoom dañuy xam ne ces personnes sont mentalement retardées, ñu jox leen ay micro pour ñu toog fa toute la nuit ou toute la journée di saaga wala di wax lu ñaaw président bi wala di wax lu ñaaw suñu institution yi, ñu jàppee ko théâtre. Mais
Naby Vision.
état bi dafa war a jël ay responsabilités, la justice sénégalaise surtout. Bàyyi leen rek di jàpp nit ñi nga xam ne ñoo wax, di jàppaale ñi leen wax loo. Parce que waa ji Camara bi muy wax balaa muy dem Rëbës, fan lañ ko doon tàllalee micro? Ci ay télé la. Télé yooyu ñoo ko doon laaj question yi ñu bëgg mu tontu. Donc jàpp nit dugal ko ci kaso, bàyyi ki ko waxloo muy complice am, tu n'as rien fait. Et tant que loolu mi ngi dox, ils ne vont pas arrêter. Donc na ma ne nañu jël suñu ay responsabilité. Sénégal réew la moo xam ne d'accord, bari na ñu am ñu yeewu, mais bari na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi nelaw. Donc boo leen toogee seen biir kër yi ne nañu bàyyi ñuy jël désinformation bi di ko jàllale, ça va nous impacter dans les élections qui viennent. Daf ñuy impacter nag. Manu leen toog seen kër yi rek noppi ne ah, bàyyi leen leen, ñun amuñu jot, avance, focus. Déedéet, ñu bari ñu leen di ne focus, avance, 90% de ces gens là ay nitu Macky Sall lañ. Dañu bëgg ngeen noppi ñu attaqué la. Imaginez nit ñëw ne la reykatu nit nga, siifkat nga, sàcc nga, yow nga ne focus, avance. Ay nit ñoo dégg loolu de te dañ koy gëm. Dindi tuuma du ragal, dindi tuuma du ragal.
Naby Vision.
Voilà, dindi tuuma du ragal de. Mais am na ay rajo ak ay télé yoo xam ne boo leen di jàpp défaillant yi fa dem di wax lu ñaaw, di saaga, di def yenn yi, bu leen fa bàyyi borom télé bi ci boppam wala journaliste yi. Da ngeen di jàpp journaliste bi yóbbu, jàpp borom télé bi nga xam ne moom moo embauché journaliste bi, ngeen yóbbaale ko. Loolu bu amee léegi ñu am jàmm ci réew. Ñun newuñu Sénégal kenn amul droit wax. Ku ne am nga droit wax, ku ne.
Mais jàpp ay papu jàmbur di leen sosal, di leen fenal, di leen wax ay wax yu ñaaw ci ay tappale. Ah, tu prends tes responsabilités. Surtout encore ñooñu di suñu ay njiitu réew. Tu prends tes responsabilités. Bu dee nañu sàcc, nga ne diw sàcc na te am nga preuve lu ñu sàcc, comme ni ñu ko daan defee ci Macky Sall. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun nee nañu leen Macky sàcc la, li mu sàcc dañ koy wax. Dañuy ne Macky sàcc na nangam ak nangam ak nangam, détourné na nangam ak nangam ak nangam. Waaye Ousmane Sonko lii réew na nangam. Non, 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 loolu du politique, c'est de la foutaise. Loolu waruñu ko nangu. Prenez vos responsabilités. Ku ko def, bu yoon deful liggéeyam, jeunesse bi laa waxal, yéen ngeen defal yoon liggéeyam. Ay mag ngeen nag, wax bu yegg dofa ko moom. Bu yoon deful liggéeyam, ngeen defal yoon liggéeyam. Parce que man boo ñëwee nga wax sama papa dara loo xam ne dëgg la, amul problème. Bu dee du dëgg, dama lay yóbbu ci yoon. Bu dee yoon deful liggéeyam, man ma defal ko sama bopp. Mi ngi mel ni nit ñëwoon sama kër, mbéj sama yaay, balaa police di fa yegsi,
Naby Vision.
Defe naa moom mooy sant Yàlla que police gaaw a ñëw, mais du man. Donc am leen fulla, ngeen am fayda, ñu jël combat bi, ñu xeex ko niñ ko war a xeexee te teg ko ci yoon nag, ndax ñun ci yoon, ci dëgg rek la ñuy dox. Waxuñu kenn nga tooñ kenn, waaye lépp lu ñu mën a faj ci dëgg, nañ ko faj. Jël leen seeni ay gourdin ngeen teg seen wet. Loolu pour ngànnaayu rek la, pour fagaru. Ku mu ubbi gémmiñam ne du bàyyi, day ubbi gémmiñam, yoon deful liggéeyam, defal leen yoon liggéeyam. Liberté de parole am na, liberté d'expression am na, waxal lu la neex. Mais même ci Amérique, boo waxee nit loo xam ne méngoowul ak li nga xam ne moom mooy dëgg, comme niñ ko xamee doomu ko, bugguma yegg ci yenn yi, waaye ndaw soo su di génn di wax Sonko lu ñaaw chaque jour, na wax li nga xam ne moom mooy politique. Politique, politique rek la ñu wax. Voilà, politique. Bu fekkee day politique, na politique, mais politique waxuñu nga fen loo xam ne méngoowul ak dëgg. Donc nañu génn, ñuy jël suñu ay responsabilité. Mënuñoo nekk ci nguur, ñun bi ñu nekkul ci nguur sax, ñii ñoo leen man. Donc mënu leen nekk ci nguur nag di laqatu seen suufu lalu yaay yi. Man, come on man, don't accept that, nigga, do not. Nit nan lay wax lu ko neex, mais bu la manqué respect, nga teg ko ci place am. Un point un trait. Te ñu bari ci ñoom ay tappat lañu. Nit bu la waxee lu mu la warul wax, teg ko ci place am. Nit dina ñëw fekk la nga taxaw di la saaga ndey, mais nga teg ko ci place am. Tu le kawat. Un point un trait. Voilà. Mais
Naby Vision.
Nañu concentré wu encore ci li nga xam ne moom lay wax. Bintu Seck, dinaa la bloqué. Voilà, dama lay wax rek pour nga xam. Mën ngaa dem focus ci sa kër, mën ngaa focus sa buntu lal, mën ngaa lal sa lal, nga teg sa table, nga toog fa focus. Voilà. Mais soo fi ñëwee ak seen tappale yi, je vous bloque. That's it.